Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Ama Dia la ñu koy wax, ànd ak structure am Ama Dia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak am.
Ngeen jëf mbokk yi, ñu amati mbégte bu baax a baax, contentement jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa, jox la loxo. Waaye ku ne xam na ni démb fi nga xamante ni mooy 2STV, Albourakh Events ñoo fa woote, Pikine Dakar ngok Albourakh Events ñoo fa woote face to face bu neex doon dox ci diggante Ama Baldé ak Franc. Démb nag neex na, yëngu na. Ma ñëw kër ki nga xamante ni waa damay jóg caat daa war a toog kër ki nga xamante ni mooy Fallaye, fekk fa nag waa Pikine, fas yéene waxtaan ak ñoom démb ci ñi nga xamante ni noonu la ñu signature démb ak nan la ñuy waajee le 16. Kalaay ubbee Pikine, waxtaan ak moom, ñëw ci jinne bu Ama caata ngi nii. Tey nee naa leen waxtaan ba ala doome ngeen nar a am pelloo boo xamante ni Sénégal yëpp a ngi koy laaj, Pikine Dakar ak Gambien ak caat Pikine. Siyaar naa la.
Maa lay ziar naar.
Jërë nga am.
Ziar sénégalais yëpp, di ziar surtout waa Pikine. Gis naa niñ taxaw Ama, xam nga Ama bu jógee àdduna ñëpp jóg topp ko, ak ñu ñëwul, ak ñu may woo, ak sëriñ ñu may woo. Sama portable mi ngi xar caat. Ndax Ama moo neex a faral, Ama moo neex a bëgg. Moo tax ñooñu ñëpp maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Nee na gis naa vocal yi, mais naa si tontu benn par benn, incha Allah si kàttanu Yàlla.
Am na solo. Mais ni ngeen def yaak sa doomu ndey dafa rafet.
Waaw, Ama ka jar. Ama ka jar, moo tax ñu jël si xaalis bëri finance si affaire yi, pour mën ko mën a jaay jaamu Yàlla, pour ku nekk mën si yëg sa bopp pour sol ko. Te lii xam nga ni ay la si këri la.
Waaw, la si kiri la de.
Yow xam gis nga ko.
Waaw, dafa rafet, dafa
rafet. Waaw, lii 15 000 nga sol.
15 000.
Barki alxuraani karim, couleur boo bëgg boo ñu ko waxee dinañ la koy.
Pourtant booy beeg may laaj léegi, ma ne ko yi ay 25 000 ak affaire.
Non, ñun day liggéey Ama pour ñoo xam ne seen loxo yeggul seen digg doole, pour ñu mën a sol.
Ndeysaan.
Barki sëñ Fallou.
Macha Allah. Am na solo, rafet na lool.
Ama événement làmbam événement la. Téer bi am na si wàll. Tafkati tiset yi am na si wàll. Marché ba am na si wàll.
Ñun ñii dañ ciy gis.
Waaw, mi ngi noonu, kon loolu la. Waaw.
Mais ku ci bëgg.
Ku ci bëgg da ngay woote rek. 77 626 77 07.
Boobooy numéro bi nga xamante ni képp ku bëgg ci yu rafet yi Pikine Dakar sol ak Gambien ci ngay woote, ñu defal la yu rafet yi, macha Allah. Am na solo, mais démb dëkk bi yëngu na de.
Ñun chaque jour dañuy yëngal dëkk bi, ñu ñooy dëmm yi, nooxóor yi. Démb malfaiteurs yi ñoo ñëw.
Woo, démb jombi na.
Barki sëñ Fall, démb làmb dekki na.
Te li ma jaaxal, Pikine da nga ko wax avant ngeen di dem.
Mais avant ñuy dem, lan laa la wax si bunt bi?
Direct bi kay.
Bu bëggee mu neex day neex, bu bëggee du yegg du yegg.
Du yegg, waaw, waxoon nga ko.
Ñun ay ndaw lañ.
Te après signature bi gars yi dañoo daggaat sa wax jooju di ko TikTok.
Di ko moo tax ma ne man su ma demee bay wax, ut leen bi nga fooy ngeen di bind.
Di noté, c'est vrai.
Barki alxuraan. Ñun duñ souhaité kenn fleur, xaw ma duñ jox kenn fleur.
Waaw, du ngeen seete kenn fleur.
Waaw, ñun Ama waa Pikine rek lay souhaité fleur. Topp ñu mu néew. Ku am sa leneen teel. Mais ñun waa Pikine am nañ lépp.
Macha Allah.
Démb ni ñu yeewaatee làmb, ngay xam ne Pikine mooy làmb.
Waaw, Pikine de, macha Allah.
Barki sëñ Fallou.
Am na solo. Mais démb Ama biñ gis démb, ban Ama la Pikine gisaat?
Ama Malick Niang laa gis, laaj nga ma ko fii démb avant ñuy dem. Ma ne la Ama Malick Niang laa gis. Ama démb wanaat na yeneen facette. Wanawaat na leneen si yaramam loo xam ne ñun gëjoon nañ ko gis.
Ba pare yeewaat làmb.
Yeewaat làmb, lu doon nelaw si moom moo yeewu Ama Baldé. Le 16 bu ñu leen fekkee, ñu xam ni dëmm yi ñëw nañ, lu ko benke ñenkewu ko.
Ñenkew ko. Lu ko dëbb.
Sëñ Fall, lu ko dëbb ko mokkal.
Macha Allah.
Ay ñu ne ñoom bokkuñu de.
Mais gëj nañoo gis Ama bu signature nii.
Waaw, nii la mën a signature ndax ñoom ñaar ay moroom lañ. Bu ko Franc magul, Ama magu ko. Lu leer laa lay wax. Bu ko Franc magul, Ama magu ko. Xëy na dana njëkk a bëri rek. Yàlla teg ko foo xam ni sori na, ñëpp di ko tudd. Mais loolu ndogalu suñ borom la.
Macha Allah. Am na solo. Mais démb dañoo gisaat Ama boo xamante ni Ama bu ñëwaat wane boppam comme na mu ko defee woon keroog arène nationale, ñëw affronter Franc. Signature bi jeex, ñu waxante nañ ñoom ñaar, ñu gis Ama jóg waaxu ba ci promoteur bi, waat ci bàmmeelu baayam. Am na mu waxee démb. Démb Ama waxee noonu, ban yëg-yëg nga ci am?
Ngëm-ngëm la. Ama man bu waxee esaay nii, man sañ naa miiraa sama bopp, génnee sama alal, génnee sama scooter, teg ko si taabal bi.
Barki alxuraani karim, influenceur parcelle bu ma ñemee naar faale ngi nii, xam ngeen ko, xam naa ko. Wax leen ñaata ngeen di teg, man ma yëkkati sama xaalis jox ko, ngeen yëkkati seen xaalis jox ñu xool kan mooy jël si xaalisam. Barki sëñ Fallou, pare naa fépp.
Góor a mbaxal, yaa ngi dégg.
Pare naa fépp. Góor a mbaxal waxumaay waxam, kooku ragal la, du ma waxoon moom. Nee naa ko maa la mën si réseaux sociaux yi, mën la si digg géew gi.
Ci digg géew.
Mun maa leen mën.
Nga yaakaar ñemewul teg xaalisam?
Influenceur bi man seul dama leen di battre ñoom ñëpp.
Nga yaakaar ñemewul teg xaalisam ci Franc?
Barki sëñ Fallou, bu ko ñemee yaa ngi may seetaan, mi ngi nii. Naar, boo bëggee ma jox la, boo bëggee ma jox la, moom boo demee mu jox la. Man ñeme na ko, barki sëñ Fallou.
Moom góor a mbaxal jeex na, man kay su ma jógee fi naa dem ci moom ne ko
Moom na wax ñaata lay teg rek ñu teg.
ñu ngeen teg.
Ñu teg.
Am na
Bu amee scooter muy ni ñu tegaale ko. Da ngay teg xaalis tegaale scooter.
waaw.
Bu ko ñemee, bu wóoloo mbërëm.
Macha Allah.
Maa ngi gis nag waa parcelle commencé tiit di def sorti di ne Franc doomu parcelle la, dañoo war a génn jàppale ko. Koy génnu leen jàppale ko ba léegi, looy ni xaar?
Mu ngi bëgg a yéex,
Yow joomi.
Ah, ana Talfa loo góor a soog nijaayam jàppalewu ko, lu tax moom topp ko stade, indiwu ko stade?
mu ngi bëgg a yéex.
Nga téye benn njaago filifère boo xam ne nga ne yow yaa ngay protéger, te nga war a dem protéger sa rak, sa jarbaat boo xam ne bu jógee àdduna jóg.
Ana njaago?
Kon kooku dañ ko war a taxawu, mais pas ñu koy minimiser. Talfa doomu Cambérène la, doomu parcelle la, nañ bàyyi seen yooyu.
Macha Allah. Nga ne Franc njaago la la.
Njaago filifère, njaago jamaa yee ngi fii biir Pikine.
Ana njaago jamaa yi? Fii la ni yeewoo.
Acci pilipo loore naati ka tekk tee man cëpp man cis ma ngalamu waasu joow a ciñi a ciñi.
La ilaha illallah. Hop hop hop.
Man njaago laa.
Ñu soowu mbaam dañ koy naan, yàpp mbaam dañ koy lekk.
Ah,
Ñu le 16 bu leen fekkee ñu xam ne ndey dëmm yi ñëw nañ.
dëmm yi ñëw nan. Macha Allah, am na solo. Mais damaa gis Ama démb.
Amul lu ñuy tiit. Tiit naa combat bu ne, mais combat Ama Franc tiitu ma ko.
Tiitoo ko, mais
Ndax xam naa ni bëre yu mu yor daanu ma.
démb damaa gis Ama waxee noo xamante ni gëj na ko waxee contre mook fëgg la.
Waaw waaw.
Waat ci Serigne Saliou ne ko dama lay daan.
Ama bu la mësee waat si sëñ Saliou da lay daan. Ba mu ko waatee contre Nees avant ñuy génn foofu lañ ko daan. Wala guy gi.
Waaw.
Bañ ko waatee ba sëñ Saliou balaa signature bi di jeex daan nañ ko fa. Kon Ama lépp lu mu la waatal si sëñ Saliou jàppal loolu ndam la. Te Yàlla si kàttanu Yàlla daf ñuy may ndam.
Macha Allah.
May ñaan képp kuy ñaanal Ama Baldé ak képp sopp Ama Baldé ngeen jullu ba sa di ñaanal Ama Baldé, ndaxte ku jara ñaanal la, ku jara àndal la, ku bëgg ñu muy àndal bàyyiwul ñu muy àndal benn ginnaaw. Barki sëñ Fall ñun dañ koy tuutaroo di ko safoo. Man Ama dama ko bëgg ba awma su moom sago.
Mais bilaay.
Ama dama ko bëgg ba du awma su moom sago. Barki sëñ Fall mu may toog moom nii di waxtaan moom nii sa laaj ko moom moo may woo.
Ndeysaan, ndeysaan,
Mais man dama amul su moom sago.
ndeysaan, da nga ko bëgg.
Yal na ko Yàlla defal jàmm.
Amin.
Mais le 16 bu ñu leen fekkee ñu xam ne nooxóor yi ñëw nañ.
Mais raag bi démb tàng na de.
Dañ leen di duma fii duma leen fee. Buñ weexee dernière signature bi na ñëpp ñëw. Waxoon naa leen ko avant signature bi.
Waaw.
Loo leen am loo leen amul lépp ñëw leen. Kuy dem guerre doo fàtte dara.
La ilaha illallah.
Ñu buy dem guerre duñ fàtte dara. Ñun dañuy làmb.
Dernière signature mooy gën a tàng de.
Ñun dañuy làmb laa wax. Ñoom buñ làmbul ñu xayuñu dañ ñu fay fay leen.
Waaw waaw.
Nañ ko neexal.
Macha Allah.
Coy yi ñooy ñëw de malfaiteurs yi.
La ilaha illallah.
Barki sëñ Fall bu leen fekkee nga xam ni gunge leen Franc. Cambérène parcelle 1 ba 26.
Na ñëpp ñëw.
Barki sëñ Fall gunge leen gunge leen Franc.
Ndeysaan.
Ñu loolu ñun dawul suñu yaram.
Macha Allah.
Ñu ragaluñ fuñ jëm de. Fuñ jëm dañoo xam luñ fay fekk.
Hey Pikine. Yaram bi tàng na.
Hey Pikine ñooy làmb.
Hop hop hop.
Ñii su ma leen fekkee le 16 ñu xam ni ndey dëmm yi ñëw nañ.
Ñu xam ne lépp de. Macha Allah. Am na solo. Pikine Dakar mënu loon ñàkk. Waaye doomu ndeyam a ngi nii toog, caata nga ne ca wet gi. Caat, maa ngi ñëw ci yow. Gambien. Gambien tax na veer, bu taxee veer rek xamal ni mer na nag. Lu leer laa la wax. Blanc bi nga def sa doomu ndey def bu la.
Waaw, gis nga de.
Ngay def yi dafa rafet.
Nice.
Waaw, c'est disponible ici, ah. C'est buntu gaale Ama.
Waaw. Numéro bàyyi noonu ah. Pikine Dakar wax na ko sànq léegi, jarul ma koy joxe, dégg nga.
Waaw, Pikine joxe na
Waaw, ku ko soxla rek nga woote si numéro boobu. Di nuyu waa Sénégal, waa diaspora, waa Chine, waa Japon, ñëpp nan ah.
foofu yëpp am nga fay soppe.
Waa ii, surtout Chine ak Japon. Waaw, di nuyu ñaale ñëpp nan.
Ndeysaan.
Waaw.
Gars yi dañ lay woo di la bëggee.
Bilaay.
Mais Pikine nee na xaw ma malfaiteur yooyu ñëw. Ci malfaiteur yi nga bokk.
Dëmm yi.
Ci dëmm yi nga bokk.
Dëmm yi noo xool.
Ci ñiy lekkee.
Man voilà, man yooyu waaw, mais je suis voilà, c'est que
Ama am na lépp.
Ama am na lépp. Am na malfaiteur yi, am na dëmm yi, am na jinne yi, am na rab yi. Mais man classe boobu laa bokk.
Ci kalaasu dëmm yi nga bokk.
Daa dëmm ak jinne yi, rab yi. Bay na ba gars yi tuddee ma jinne bu Ama.
La da ngay màtt di mucc di def lépp.
Waaw, bari c'est baba.
Am na solo. Mais noo gisee démb face to face bi?
Waaw, xama rek
Ama daal gars yi beneen Ama laa gisoon démb naan beneen Ama.
Oh, démb man damaa jommi.
Ama bu nga xamante ne kenn yàq kenn xalaatu ko woon, maanaam kenn xaaroo ko woon démb mel noonu. Billaay.
Lu doon nelo si Ama, Boy Franc moo ko yee.
Mais la moo tax ñoom ñaar fu ñu daje jàmm du am?
Non, Franc ah boo bu fekkee da ngaa kii indiscipliné, suñu borom dina la boole ak ko nga xamante ne moo la gën a indiscipliné. Bu nekkee da ngaa poli, ah Yàlla suñu borom dina la boole ku la gën a poli. Tu vois, asi ay dégg fu may wax ak yow.
Maa ngi dégg bu baax Gambien ne bu Ama dofu Paate Balde.
Voilà. No Ndijaay Prince doomu ndey Malo Seta Pikine Dakar ak Safando.
Yaa ci yokk loolu.
Donc Franc dafa nekk si làmb di bëre di daan, di bëre di daan.
13 combats, 13 victoires.
Waaw, macha Allah, yaa na ko Yàlla jig. Mais suñu borom da ko boole ak ku nga xamante ne ni bu bëree mu neex, bu feccee mu neex, bu reetaanee mu neex, ah bu waxee mu neex. Mooy Ama Baldé.
Ban Ama nga gis dem?
Ah, comme sama copain mi lu mu waxoon sànq rek, Pikine Dakar, Ama kii Malick Niang rek.
Ndeysaan.
Waaw.
Mais yow it dama gis ci yow lu ma gis ci Pikine, amoo leen sago ci Ama, wax ma sax am mais kër Fallaye.
Non, xam nga rek billaay gaale bi moo yaatu quoi. Bu paree Ama tamit gaan dafa yaatu. Balaa nga gën a xam loolu nii nga bett ko woon fii rek. Boo koy joxe sa micro mu wax la ba sa xol bi sedd.
Bilaay wallaay, ku baax la, ku baax la.
Barki seen Bamba.
Gisoo frère am Paate saa boo ñoom mu jëlee interview.
Bilaay wallaay.
Parce que ñoom dañoo baax.
Ñu ngi nii ci kaw ci saalu Ama.
Seen Bamba si kaw lay nekk nii de teg du ku nekk mooy dugg fii.
Ndeysaan. Déedéet.
Mais ñoom lu ñuy baaxee moo tax fii nii nice. Gaale Baay Faal la quoi.
Bilaay bilaay.
Gaale Papa yo, gaale Baay Faal la, barki seen Bamba.
Ndeysaan. Mais ba Ama waate ban yëgee nga am waat ci bàmmeelu papam?
Ama ku muy waatee laa lay wax.
Nga problème.
Barki seen Bamba. Franc na préparé, am na sérieusement problème. Franc na préparé, am na problème bu baax a baax.
Dugg na rab du sàmbaloo ba.
Barki seen Bamba. Te Franc xoolal ma xamal la leen. Ama du la daanu daanu ñaax fayda de. Wóor na seen Bamba, fii laa koy waxee télé.
Ah, daanu 30 secondes la dégg de.
Waaw, moom daa tiit moo tax mu joxe Ama 30 secondes. Yow naar ñaata at bàyyi ni yaay si làmb. Da nga mosoo di gis mbër bu nga xamante ne mun na yëngatu si Ama 30 secondes. Nga yëngatu laa lay wax mu nga daanu ko de.
Mais gars yi sax nee nañ première 5 secondes Ama Baldé rek.
Demee ni jéene bu xiif laa lay wax at at.
Hop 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 hop.
Mu toog di xaar. Bu gisee coob ni ne mala sam waaye benn jooy lay jooy sa kaw.
Macha Allah.
Franc naan benn jooy lii noroon jooy si kawam.
Benn jooy ngeen koy def.
Te jooy boobu ni du see bëree de, si télé laa koy waxee ni. Ne gars yi arrêté ko. Du see bëree de.
Du ci bëre.
Du si bëree.
Ban jooy ngeen koy jooy?
Dóor ba nga jébul sa bopp.
Laa ilaha. Xeex.
Xeex ba nga jébul sa bopp.
Naan bisaab.
Combat bi du am bëree. Combat bi du am bëree mais dina déggoo ma de, combat bi du am bëree.
Mën na am dóor mu daan.
Boo amul bëree lan lay am bàyyi léegi.
Doy na war de ay Alburax luñ tëgg lan la.
Alburax moom jàmbaar leen, ñooy moom gàtte gàllaam Sénégal.
Kenn du ñoom.
Aziz Ba Ndiaye yooyu moom ah macha Allah tabarkallah.
Kenn du ñoom. Bilaay.
Waaw, laf cat si yéen rek xama rek parce que sénégalais moom moo loolu bu la gisee ni ngay dem rek dañ lay géem a gàllankoor.
Bilaay, Yàlla na leen cat seexlu. Waaw, di la jéem a faxatal ak yooyu.
Voilà, mais yéen moom yoon boobu moom nekku leen si yoon jàmm ngay jël na sax si yéen ba keroog àdduna du jeex.
Jàmm rek. Amiin arba alamin. Kontaan naa. Ana caat looy tàggoo?
Caat muy fi mais maay tàggoo di nuyuwaale waa Campinal, waa 100 mètres, waa Rebeuss, waa ñëpp naan, surtout jelmaan yi maa leen bëggee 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 di leen jox seen wàccu waaye naan bu baax a baax.
Balaa le 16 maa ñaan suñu borom mu bàyyi si ñi bari ñëw seetaan combat.
Amiin amiin amiin.
Bu soobee suñu borom Yàlla mun na ko parce que chaque jour ñi génnee ay nit.
Dëgg la.
Chaque jour balaa le 16 moom yéene naa jëlmaan yi bari ñu fekkee combat Ama Baldé.
Amiin caat.
Waa di bëggee ñëpp nan, di sant ñëpp nan ah di nuyuwaale sama waa gaale, waa Talib Mag, waa ñëpp nan ah si lal yi ñëpp nan.
Amiin arba alamin. Macha Allah. Ndeysaan.
Waa di nuyuwaale waa diaspora tamit bu baax a baax ah.
Macha Allah. Am na solo.
Waaw, combat bi nan na ñëpp ñoo nan dégg big up.
Caat ngoog njaago Ama bi. Njaago jamaay bu ngeen dégg Pikine naan njaago jamaay ñun ñoo ko yor ak njaago or yi. Njaago jamaa baa ngi nii caat.
Waaw.
Siyaar naa la.
Delloo siyaar bu wér.
Ci loo ne?
Gërëm Yàlla.
Démb dëkk bi yëngu na de.
Waaw, borom dëkk bee génn. Borom dëkk bee ñëw.
Moo tax mu yëngu.
Daa jara wax.
Démb loo gis?
Ku ayewal sa moome. Waaw.
Démb yéen a aaya.
Ñoo moome.
Yéen a aaya ba kañ?
Le 16.
Ba le 16 yéen a aaya.
Ñoo moome.
Macha Allah. Mais démb ban Ama nga gis?
Ama bi war a ñëw rek, Ama bi daan ñëw. Bu baax bi. Lang si piko paako bi. Moo yegg si.
Macha Allah. Am na solo. Mais tey dañoo gis sa diggante ak Ama, amoo ci moom sago, da nga ko bëgg.
Suy bëre ji, buy signature, buy def lépp, seen diggante yéen ñaar.
Du xarit, du àndandoo, mbokk la, deret la, c'est le sang qui parle. Ñoo bokk suñu Guinée Bissau.
Yéen a bokk seen Guinée Bissau. Mais tey muy daje keneen koo xamante ni Guinée Bissau la dëkk, muy Franc.
Franc day xaar. Day taxaw xaar lu bëri.
Waa Bissau wooy wax de.
Ragal a péete day xañ a wërsëg.
Macha Allah.
Omi fii di Guinée Bissau.
Ku amul.
Omi fii di Guinée Bissau.
Li loolu.
Doomu Guinée Bissau la.
Macha Allah, am na solo. Mais ñenn ñi dañoo ne Franc combat bi bokk na ci ñim gën a yaakaar waa Guinée Bissau. Tey yow nga dëkk Guinée Bissau.
Man ma dëkk Guinée Bissau, Ama Baldé dëkk Guinée Bissau. Loolu ngay wax.
Ah, Ama Guinée Bissau la.
Loolu ngay wax ndànk. Da nga xam di laaj wala ngay leerlu.
Ah, ñaari Bissau Guinée ñoo daje ko.
Waaw. Te waa ji triple la nag. Day Bissau Guinée, di Gambien, di Sénégalais. Triple nationalité la yor.
Macha Allah. Mais démb nan nga ko gisee?
Non, démb xam nga li ma daan wax rek laay wax.
Yëngal na de.
Li ma daan wax rek laay wax. J'ai vu et on m'a dit, c'est différent.
J'ai vu et m'a dit, c'est différent.
C'est différent.
Maa gis ak moom ma wax du benn.
Du benn de.
Macha Allah.
Maa gis ak dañ maa wax, dara du si benn.
Li nga gis a gën a leer de.
Waaw kay bàyyi.
Waaw, que liñ la nettali.
Weeru neexu xaan tekki tubay.
Wala fa ko wax.
Sama problème mooy milieu lambu Sénégal dafa bëri ay hypocrite, parce que hypocrisie weesuwul xool Ama li mu fi def ak fi mu jaar, nga bugg ko jël teg ci suuf, jël Franc teg ci kawam. Franc ci carrière, ci histoire lamb, ci carrière am bi mu dalee ba bëre mbapat ba arène, mosul bëre mbër bu am waxuma la 50% wu Ama de, 25% wu Ama.
Mosoo ci gis mbër mu am 25% wu Ama.
Ama.
Lu ne ci Ama lu nekkul ci ñoom.
Ama mun nga ko ñeme signature, mun nga ko ñeme fépp, mais bu arbitre sifflé ñu ne lu waaye waxoon na ci delluwaat, bu la laaj sa turu yaay da nga koy fàtte. Waxuma sa tur yow de, mais sa turu waajur bu jigéen bu la ko laajee da nga koy fàtte.
Luy waral loolu la moo ne ci Ama?
Góoroo góor moo mën. Góoroo góor moo mën.
Li ne ci moom gisoo ko ci benn mbër Sénégal.
Amul. Gars yi jënd glacé. Gars yi wax jee fi nekk ñi rek buñ taxaw si ginnaaw média yi nii lu leen neex wax.
Mais loolu la moo ko def ci Ama? Loo moom gaynde la goo xamante ni yaakaar na lu ne ci kanamam rek da ko war a fel jàll.
Moo naa gaynde gu jur muus.
Mu ko gaynde du jur muus.
Bëy yëpp na gaynde.
Déedéet.
Attakat yaa bëri.
Bu ko yebee rek àttekat yaa bari. Lu leer nga wax. Jàngo bu dégg olof a ngi nii.
Xam nga njaago laa.
Mais da nga dégg olof.
Non, dégguma olof, damay for rek. Damay for rek.
Mais démb la fa xew da ngeen koo waxtaane wala dafa dab Ama ci biir signature bi rek mu def?
Déedéet, waxtaane wu ñu ko de. Ama mbër waada la, du mbër kaamin de, mbër waada la.
Loo yaakaar ni moo indi xeex bi démb?
Li indi xeex bi, gaa yi gis nañ ko.
Xëppanteeg affaire yi.
Waaw, gaa yi gis nañ ko, looloo indi coolu de.
Mais Ama dem na bay ñibbi dëppaat.
Ama daf ñoo yebawul noonu sax. Ama daf ñu yebul yëpp à ce point que ni ñu koy xëpp dara muy génneel signature bi noonu ak loxo neen. Su fi ñëwee dañ koy noq.
Comme bu defuloon noonu démb Franc ba ko Franc xëppee ndox mi.
Su ñëwee dañ koy noq.
Ah, kon de signature yi di ñëwaat mën nañoo xaar lu ne.
Dañuy làmb.
Da ngeen di làmb.
Kafuñu, foowuñu, retaanuñu. Donte nag làmb foo la, mais ku daanu rus.
Ku daanu.
Te gor xamul xajul gàcce, xajul ci gàcce.
Dëgg la.
Ñun xamuñu gàcce. Deretu jàmbaar mooy daw suñu yaram.
Macha Allah, am na solo. Le 16 yaakaar naa ni ñëw na ba pare. Motatul sax un mois su ma juumul, tey la 19. Un mois yi manqué 4 jours wala 2 jours, ñëw na ba pare de.
Yàlla na doon tey ci ngoon.
Pare ngeen.
Ma ne yàlla na doon tey ci ngoon, suba daa sori. Jooni jooni.
Mais confiance bi ngeen di dégager.
Ñoo mën, ñoo ëpp doole, ñoo dàq bëri, ñoo dàq xeex, ñoo gën a ñeme.
Macha Allah.
Góoroo góor Ama mën.
Am na solo. Ban taxawaay la Pikine war a am ci combat bi?
Yim daan am rek ñëw en masse. Di woo nag Cheikh Mbacke Thiam, borom AS Pikine. Surtout Cheikh Mbacke Thiam, man caat sa frère, sa dëkkandoo, maa lay woo. Combat bi sa combat la. Ñaan ñu la dërëm wala ñaar dërëm, dañ ne la jëndal ticket yi ñu duy stade bi ba mu fees, xam ni Pikine moo aye, tuuru Pikine moo aye. Ama def baax, gone yëngal ci kaw, Ama yëngal ci suuf, jàpp Franc daan.
Pikine kontaan continuer. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Ku mer kalaamel Yàlla.
Am na solo.
Ñun ay doomu Fallaay lañ.
Jaajëf.
Ragaluñ dara.
Bégg nañ ci yow.
Waaw, gintee rek.
Ayca, am na solo mbokk yi, leen indiloon tey. Nee nañ leen saa bu làmb tasee coow li moom dañ koy topp. Ku ne xam na naar ci coow. Actualité bi dañ leen koy toppal ba mu jeex. Képp koo xamante ni war na ci wax rek, incha Allah dinañ ko jëli mu wax ci. Nañu gars yi xaar Paate Balde génnagut te dina génn wax incha Allah. Abdou Diouf, loo ñuy may? Abdou Diouf, da ngaa war a wax, Pikine nga bokk te boo waxee mooy loolu. Maa ngi ñëw, xam nga du ma bàyyi mu sedd. Di bëgg Abou Sefa borom garab yi, impuissance sexuelle, képp ku ko am Abou Sefa ngay woo. Képp ku sa awra gàtt te nga bëgg mu gudd ba kenn du la yeb, Abou Sefa ngay woo. Ndoxu siti bu la sonalee, Abou Sefa ngay woo. 77 745 32 31, 77 745 32 31. Jokkoo leen ak ab mu faj seen jàngoro yi. Feebar boo ko weeru du wér de. Baax na rek. Di bëgge bu baax a baax Fallou Moto Xaadim Rasool, maa ngi lay bëgge bu baax a baax, borom Cité Fadia, maa ngi lay bëgge bu baax a baax. Nee naa képp ku bëgg moto bu baax bu rafet, foofu ngay dem. Lépp lu jëm ci moto da koy jaay, matériel moto boo xalaat da koy jaay. Doomu ndey Moustapha Fall, borom parcelle, borom caareen, maa ngi koy bëgge bu baax a baax. Omar Ka, bëgge naa la. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Bécaye, kontaan ci yow, la grand cadreur, kenn du yow, jaajëf.